Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñu ngi nekk ak Serigne Omar Tandiang, nekk xalifa Alaaji Modou mu Mame Mbacke Tandiang, waaye tamit ñu taxaw ak porte parole Serigne Omar, muy Serigne Baye. Ñu génn nag ci gouverneur léegi nii, ñu ngi taxaw ci buntu gouvernance bi doon def CRD ngir di waajal xadara bi nga xam ne mooy am fii ci Diourbel la 11 janvier, incha Allahu taala, fële ca Madinatul Munawara, ñu gën koo xam ci Medina Tandian. Ñu bàyyi rek Serigne Baye Niass mu tënkal ñu li ñu jëlee ci gouverneur, waaye tamit mu def appel ci àdduna bi yëpp la 11 janvier, incha Allahu taala. Serigne Baye, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Muxtaar, ñi ngi lay fay nuyoo, di la ziyaara yow itam, kem ni nga ko waxee, di yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziyaara di ko jëmale ci àddina bi yëpp, ci ndigalu sëriñ bi nga xam ne tabaarakallahu moom la ñu taxawal, muy sëriñ Omar Tandiang Ibnu maam Alhaji Ahmad Tandiang Ibnu maam Mbacke Tandiang radiallahu anhu. Di wax ne ni nga ko waxee noonu la demee. Yàlla dafa dogal xadara boobu nga xam ne képp kuy njabootu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, yow lay sa mbir, yaa ko moom. Tabaarakallahu, sëriñ bi ñu jagleel ko ko ren, moom sëriñ Omar Tandiang, mu fas yéene koo organiser, fas yéene dalal njabootu Cheikh na Tidiane yëpp ci Sénégal ak ci bitti Sénégal. Sëriñ bi nag àndoon ak njaboot gi, ñëwoon seet ci gouverneur. Ñu fi doon amal tey benn CRD ngir bëgg-bëgg yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ànd ak njabootu Cheikh na Ahmed Tidiane di ko dagaan ci gouverneur, pour ñi nga xam ne ñi ngi fas yéene ñëw bàyyi ko ci ay gox yu faccanti ko ci Sénégal, pour ñëw bi mën a nekk ñëw bu yomb, waaye seen nekkin itam mën a nekk nekkin wu yomb. Li leen di dajale itam muy xadara bi itam, tabaarakallahu, ñu mën koo def ci anam giñ ko bëggee. Ndax ki nga xam ne moom moo sos li, muy suñu wéyjur di sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, bi mu yëgee ne addina bi, rawatina Sénégal, bëri na ay yëngu-yëngu, ci la sàkku ñu amal xadara boo xamante ne nii dañ ciy oo njaboot Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Ndax xam nga xadara muy jotaayu tudd Yàlla. Suñu wéyjur Baye Ndiaga Diop, inspecteur, mi ngi koy wax léegi. Tudd Yàlla nag mooy li nga xam ne moom rek moo mën a jox nit stabilité ci àddina, waaye moo ko mën a jox stabilité ci yowmal xiyam. Ndax Alquran dafay wax ne: ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Nit ki, pour xelam ak xolam mën a dal, mën a stable, day nekk xol boo xam ne daa iman dafay tudd Yàlla. Kon kilifa yi yëg ne kon di amal ay xadara dana tax addina bi stable, mais dana tax jullit yi stable, rawatina taalibi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi. Sëriñ Omar Tandiang nag ñu jagleel ko ko ren, mu di ko oote ci turu xalifa Tidiane yëpp, di ci jiital Sëriñ Mbaye Sy Mansour, muy xalif général des Tidiane, waaye di ci teg mboolem xulafaa u cheikh yi nga xam ne ñi ngi ci biir Sénégal, ñi ngi ci biir addina. Ku ci mel ni, wax dëgg Yàlla, waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall wa xeert, ñi ngi leen di woo. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo ci bis bi, waaye di ci woo waa kër Malaaji Abdoulaye Niass ci Kaolack, di ci oo waa kër maam Amary Ndack Seck ci Thiénaba, di ci oo waa Jaamal, di ci oo waa kër maam Alaaji Ahmad Baro Njegéen bu Thiès, di ci oo waa kër maam Thierno Kandji, tabaarakallahu, bu Jurbel, ak fépp foo xam ne xalifa cheikh mi ngi fi ci Sénégal. Sëriñ bi nee na mi ngi lay oo ci jotaay boobu nga xam ne yow ak ñoom yéen a ko bokk, muy jotaayu tudd Yàlla, muy jotaay boo xam ne li sëriñ Abdoul Aziz Al Amin waxoon moo ci ne amul benn këru tarixa ci tarixa bi kuñ koy moomale ku dul Cheikh na Tidiane. Moom lañ moomale bis boobu, moom lañ moomale ngoon googu. Tabaarakallahu, loolu moo nekkoon oote sëriñ Omar Tandiang mi nga xam ne tey njabootu cheikh gi ñi Sénégal ñëpp fas yéene ñëw doon benn dank, ñëw fekk si ko, ànd ak ñoom loo xam ne ponk la ci seen ponk tarixa. Te Cheikh Sidi Ahmed Tidiane wax ne képp ku ci bàyyi ñett yu toftaloo te amuloo ngant, Cheikh nee na dok nga ci yoonam, bokkutuloo ci. Tabaarakallahu, foofu la ñuy yemale kàddu yi.
Mu mel ne ñu jeexalee, sëriñ bi tamit mi ngi rendre hommage ci xadara bi ñaar ñoo xam ne ay wóllëre lañ woon, muy sëriñ Aji Mouhamad Tandiang ak sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin. Lan nga nu mën a dellu sil ci rendre hommage boobu ñu leen di defalaale ci bis bi?
Xaqan, sëriñ bi moom daa iman day fekk loo xam ne loolu la mag ñi defoon, mu di ko yeesal ak di ko dëgëral. Ndax dafa fekk maamam Mam Mbàkke Tandiang radiyallahu anhu dëkkoon ak maam Seydi Hadji Malick ci Tiwaawoon dëkkin wu rafet. Mu fekkoon wuy juram Alxaaji Ahmad Tandiang nekkoon wëllëre ak sëriñ Babacar Sy nekkin wu rafet. Mu fekk magam sëriñ Aji Mouhamad Tandiang mi nga xam ne moom la wuutu nekkoon wëllëre ak sëriñ Abdou nekkin woo xam ne nekkin wu rafet la. Ba Yàlla dogal, ni nga ko waxee, sëriñ Abdou, sëriñ Aji Mouhamad Tandiang muy magam ji nga xam ne moom la uutu, jóge woon fi bis oo njabootam ne.
Ne leen nañ ñëw ñu gunge ko ci xew-xew boo xam ne daf ko bëgg a dem Tiwaawoon. Bi njaboot gi yëpp dajee, mu ne diggante boo xam ne dafa amoon am bu yàgg, te itam diggante boobu laa jóg fas yéene koo yeesali, muy kóllëre gi doxoon maam Seydi Hadji Malick ak maam Mbacke Tandiang radiyallahu anhu. Te ñoom ñëpp tabaarakallahu li leen boole woon likkee leen mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, moo leen boole ñoom ñëpp. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee tabaarakallahu, gannaaw bu magam ji làqoo sëriñ Aji Mouhamad Tandiang, sëriñ Omar toog toogaayu Alhaji Ahmad Tandiang, toog toogaayu sëriñ Aji Mouhamad Tandiang, boole njaboot yëpp uuf leen. Mu ne nag li fi magam yi bàyyi woon ci ay relation dafa fas yéene dundal loolu, ànd ko ak njaboot gi, ànd ko ak muqaddam yi, ànd ko ak ay xaritam, waaye ànd ko ak ay soppeem. Tabaarakallahu ñu nag sëriñ bi nag ci xalaatam bu rafet mu ne dafa fas yéene sëriñ Abdoul Aziz Al Amin mi ko gane si woon moom sëriñ Omar Tandiang fii ci Njaareem, mu jël bis boobu nag def ko muy bisu ñaan. Bu ñu noppee lu ñu fa def ci wàllu ñaan, ñu yéene ko sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, waaye yéene ko magam ju baax ji sëriñ Aji Mouhamad Tandiang mi nga xam ne tabaarakallahu ñoom ñoo dundalaat relation boobu nga xam ne amoon na ci diggante ñaari kër yi. Loolu bokk na ci li nga xam ne hadaf la boo xam ne dana yokk tax sëriñ bi ne nañ ko jox xadara bi ci Njaareem, mu ànd ak njabootu Cheikh na Tidiane gi ci Njaareem yëpp organiser ko. Sëriñ bi nee na moom lañ ciy tudd rek, waaye nañu jàpp ne du mbiram, mbiru taalibi Cheikh yëpp la. Day fekk nag ne li wolof di wax ne ku wal ab yóbbal tudd ab dëkk, loolu la. Waaye sëriñ bi nee na mi ngi jàpp ne ñi mu bokkal tariixa bi sax ci région de Diourbel ak ci Sénégal ñoo ko ci gën a yey. Daa fekk ne rek moom la ñu ko jox ci turam mu di ko organiser, waaye moom ñëpp ñoo ci bokk yem. Tabaarakallahu loolu lañ ci mën a doole. Loolu nag mi ngi am ci Njaareem, waaye mi ngi am ci dëkk boo xam ne magam sëriñ Aji Mouhamad Tandiang moo ko sanc, ñu koy wax Madina Tandiang, ndax Madinatu Rasul la ko sëriñ Aji Mouhamad tuddee woon. Waaye ci biir Njaareem ñaari Madina daf fi am. Boo nee Madina ñu laaj la ban la ci, te comme moom bosom moo mujj ñu di ko dàkkantelee santam, moo tax ñuy wax Madina Tandiang ci ginnaaw kër Yelli fa la xadara bi di am. Waaye ñu ngi koy amal itam le 11 janvier 2019. Le 11 janvier 2019 lay am ci Madina Tandian ci Diourbel. Ñu ngi ci oo jullit yi la ñu wax bi si fa amma, jullit yëpp bi si fa amma, ndax lañ fay wax jullit yëpp ko bokk, muy baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Te mooy baat bi nga xam ne jullit bu ko dégg te sag jullit wër sa xol dana tooy, ndax mu'min xaqan mooy ki nga xam ne allazina iza zukirullaha wa jillat qulubuhum, waaye wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan, te ñooñu nag wa ala rabbihim yatawakkalun. Sëriñ bi nee na baat bañ fay tudd jullit yëpp ko bokk bi sifa amma. Sëriñ bi mi ngi ciy oo jullit yëpp bi sifa xaasa nag. Na jàpp ne képp koo xam ne yaa ngi askanalee sa bopp ci tariixa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ak silsila boo mën a am ci silsila bi, mbir mi yaa ko moom. Li sëriñ bi waxoon sëriñ Abdoul Aziz bi mu fi ñëwee, loolu la ñuy waxaat ñi ñuy séttu. Dañuy wax ne gan ñiy ñëw, bu ñu ñëwee ñun ñooy mujj doon gan ñi, ñoom ñooy doon borom kër yi. Ndax loolu la shaa'ir ba waxoon ba mu amee gan, da ko ne yaa dayfana law jitana la wajadtana nahnu duyuufu waaye wa anta rabbul manzili. Loolu sëriñ bi di wax gan ñi nga xam ne namm nañoo ñëw ñëpp. Di ñaan Yàlla képp ku nam ma ñëw, sëriñ bi nee na yàlla na Yàlla yombalal la sëg ñëw ak sag dellu. Bis booba Yàlla yóbbuñu ci, te lépp lu ñu ca ñaan ak lu ñu ci jaamu yàlla nañu ko Yàlla nangul, def ko yiw, sotti ko ci suñu kilifa yi, muy sëriñ Abdoul Aziz Al Amin biñ koy jagleel ak sëriñ Aji Mouhamad Tandiang, waaye sotti ko itam ci tiijaan yi, sotti ko ci murid yi, sotti ko sax ci ñi dul ay murid ak waaye bi maanaam sotti ko ci rek ci jaam Yàlla yëpp. Waaw, sa tabarakallahu loolu lañ ci dolli. Waaw waaw, tabarakallahu. Ñi ngi may fàttali ndax day bët day fattu. Sëriñ bi moom lépp lu muy jiital, ku xam sëriñ Omar xam ne nit la koo xamante ne nii xëccuwul dara, amul dara lu muy xëccu. Tabarakallahu kaddu yi ak baat bi mi ngi ciy jiital sëriñ Baye Mbacke Tandiang mi nga xam ne tey mooy magam, nekk ak moom ci région bi ak mboolem njabootu Maam Alaaji Mbacke Tandiang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ngeen baal ñaax.